Boole ko ci liste porte à porte yi. Bi ñu defee loolu, publication bi, moom Queen Biz ci boppam dafa dugg commentaire ci suuf, daal di ne: "Vous êtes vraiment désespéré à ce point", daal di bind picc. Maanaam daal dafa mel ni gars yi moom wër nañ côté bu ne pour taxal ko. Léegi nag bii moo leen dese woon, dafa mel ni loolu la leen, dafa mel ni loolu daal la leen di xaw di tontu. Donc Queen mu ngi noonu, lii daal lañ ko taxal bi yoon. Te bi mu waxee loolu ci commentaire yi, ñu bari dañoo dugg di ko défendre moom Queen Biz. Lan moo tax Jimbori yi ñuy faral di acharné wu ci ku mel ni Queen Biz? Lii quand même c'est vrai que dafa ëpp. Moom bi coow li amee sax, ay porte à porte yi moom da cee waxut, defu ci, dindiwu ci yu mel noonu. Moom mu ngi ne toog kuulam ci ruqam la nekkoon, ñu jékki-jékki bind ko dugal ko ci yooyu noonu. Est-ce que amul lu nekk ci ginnaaw?
Xam nga Queen Biz xam gel bi nga xam ne moo publier loolu. Est-ce que gëstu ngeen gel bi?
Ba xam mooy kan.
Waaw.
C'est important de. Waaw.
Xoola gel bi. Ma wax la ko. Boo ko gëstu woon nii.
Waaw. Waaw.
Ba muy feeñ. Moo Queen Biz benn la.
Mënuñu nekk benn.
Déet waay, ku baax.
Waa xaar tuuti, dama lay wax sama xalaat laa lay wax.
Déet waay.
Benn la comme naka.
Waaw.
Am na ñu xam ne dañuy créer buzz.
Ci ban sens nga waxee noonu?
Est-ce que comprendre nga li ma la wax?
Créer buzz ci.
Ci ban sens way?
Comme man fii am na fi sëriñ soo xam ni dañ koy def, am na politiciens yu xam ni dañ koy def, am na artistes yu xam ni dañ koy def.
Ñëpp la.
Mais bu fekkee ne kuy créer
Ñëpp la.
Xaara,
buzz, ah,
Waaw.
xaara, xaara, xaara.
est-ce que kooku tamit affiché na, wax na? Bu fekkee mën nañu xam kooku.
Non, xaar, xaara. Non, xam nga tey ji information bi mënuma toog croiser ma ne la duma ci wax. Mais femme bi nga xam ne moo publier, ah, boo toppee femme bi, ah, bu nekkul xaritam, ah, mun na nekk duo
Waaw. Entre moom ak Queen Biz.
moo ko créé.
Non, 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 non.
Non, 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 non,
Mun na ko créé.
Ah non, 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 Queen Biz
non, non, Queen Biz du dugal boppam ci affaire yi
Non, xaara tuuti.
tout sauf ça quand même.
salte yooyu.
Waa léegi xaara tuuti ma wax la, xaara tuuti ma wax la.
Waaw, allez-y, allez-y, allez-y,
Xam nga tey du ma toog fii di la wax am na coow yu amoon, diw ak diw ñoo ko créé. Dama gis artistes yi di ko def.
Mais after yooyu day feeñ.
Waa da ngay xaar tuuti.
allez-y.
Léeg-léeg fi muy feeñee, xam nga Sénégal, ma wax la, duñ topp kaa.
Mhm.
Est-ce que xam nga loolu?
Mhm.
Waaw, duñ topp kaa de. Man am na waa xaara tuuti.
Du ñëw, beneen mooy ñëwaat tegu ci kawam.
Man léeg-léeg am na kaa yu xam ne day passé de, ma topp ko, yoraat ko sam portable, am lu leer.
Allez-y.
Nga dem vaar.
Non, man du ma ko indiwaat. Parce que tamit nit ki duñ ko coow ci lu bon, lu bon li passé nga ñëw di feddali.
Waaw, mais dafa am ñeneen ñoo xam ne.
Man non, mais man laa wax de.
Mhm.
Yàlla bindeewuma pour dara leerul sama bopp ma bàyyi mu sedd, damay topp. Xoola fii nii. Billaahi mun naa laa leeral lu bari lu paase mu leer, ma yore ko nii. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Parce que gis nga lu tenten rëy, tenten dëpp ko, dañ koy def.
Ten
C'est que léeg-léeg da am na ñoo xam ne dañ leen di indil yenn coow.
Waaye tamit sooy bàq nag, tamit booy bàq nag da ngay jël sa lu baax bàq ko, doo jël sa lu bon.
Waa non, da ngay xaar, loolu taxul mu bon, loolu taxul mu bon, loolu taxul.
Ci wàllu Dubaay bee. Non, non, ci wàllu Dubaay bee nit ñi loolu suul ko, ñu suul ko, waxatuñ loolu, nga jël loolu complot ko nit bëgg ko dëppaat sa kaw, loolu moom je suis pas d'accord.
Waaw, quand même. Quand même mënoon na laal fi gën a
Non, dama xoola waa
Loolu non, non,
tàng jamono ji.
xaaral ma wax la, xaaral ma wax la Alexi, man ngay waxal nii.
non, non, voilà, ak jamono ji nii li mu laaj nii waaye.
Xam nga lan laa lay wax nii? Fi àdduna toll laa lay wax, waxuma fi nga toll yow.
Mhm. Mhm. Waaw, xam naa.
Xaw ma yaa ngi dégg, xaw ma doo dégg.
Comprendre nañ la bu baax.
Si si.
Xoola, bugguma fi tudd ay tur,
Mhm.
Waaw.
mais dama ne la loolu daal xew na.
Xew na.
Ñu
Waaw,
Yaa ngi dégg?
bari dañ koy def.
bëgg a buzz moom, bëgg a buzz moom xew na.
Léeg-léeg waa xaara tuuti ma wax la. Léeg-léeg dañuy wax nit dara, léegi dañuy créer waat beneen affaire teg ko ci pour mu nëbb lële.
Mhm.
Waaw.
Léeg-léeg dañuy créer dara aussi, dañuy créer waat beneen affaire pour public bi, population bi intervenir. Loolu nga yëgul nii de. Fi jamono toll, xoola Alexi, billaahi wallaahi, fi jamono toll nii laay wax ak yow Aliou, fi jamono toll nii nii nii
Xam naa lépp. Mhm. Mhm. Du ma ne la déet, ah, lépp a fi am moom, lépp a fi am.
Waaw, si, mais fii jamono.
laay wax ak yow, parce que kenn bis soo nee dafa dem porte à porte, taxul loolu bonalul kenn bis.
Mais loolu moom. Mhm. Mhm.
Xam nga kenn bis nekk na ko xam ne ñun duñ ñu ko jàngal, xam nañ ko vraiment.
Bonalu ko moom.
Musique bi daf si yëngu, day yëngu si politique, day faral di wax ay dëgg. Yaa ngi dégg? Mais tamit ku nekk booy wax dëgg di créer mouvement, nan ngay def ba riigal mouvement bi pour mu toog aussi? Loolu da politique la. Xoola mbooloo boo gis looy imposer pour mu toog, Aliou, dafa am noo koy defee ba mu toog.
Xoola, toogal nañ ci Sénégal lu bari lu xam ne bañ koy toogal dafa am luñ ci dugal ba mu toog te yëgu leen.
Waaye du bii de.
Kon yow da nga jàpp ne lii système de communication la.
Man bi moom kiiwu ma ko.
Système la, loolu laa teg man, loolu laa gëm, li ma gëm laa lay wax de.
Loolu nga jàpp.
Alex, waxuma waxu naam nangam
Loolu nga jàpp, waaw, loolu nga jàpp.
Waaw.
parce que lii bugguma tudd tur, mais mun naa fi toog ma ne la diw ak diw mii bi ñuy def bi ñu doon coow nangam lii ñoo ko defoon ba pare ma génneel la dara nga déglu ko.
Badara, lii du système.
Non, loolu waaw, allez-y.
Comprendre nga ni mu la wax?
Du système, du système, du système.
Loolu la demee quoi. Waaw.
Am na noonu souvent na yoo xam ne moom doo tudd tur, am na noonu.
Waaw, loolu tam.
Dindi nga ko ah, wuyu ma, dindi nga ko.
Non, ba mu set wecc.
Waa, teg fi dara.
Non, li ma fiy teg keñ mooy lu ne fàng daa nga kenn du ko jeex, dañ koy gis jaxran.
Li nga wax noonu am na solo. Mooy noonu suuf yi.
Aliou ay kii Alex, Alex, Alex.
Ba tax na dindi naa ko, dindi naa ko, dama ko dindi.
Waa, da nga ko di waa boo dee dindi naa ko da ngay am fitu déglu ma.
Déggoo lu ma la wax.
Waa, déglu ma. Xoola, waxal ma.
Lu ne fàng daa nga yaa ngi xool actualité yi, xam nga li xew ci dëkk bi.
Waa, déglu ma.
Dégg nga si?
Waa, xool ma ni.
Mais duma la ne Queen Biz loolu defu ko. On fullam ak faydam ak personnalité doomu nday Marie-Jeanne boobu ma ne
Xoola, xoola yow kii ndax mais waa da waa xam nga kii dafa ñëw fii nekk géwalu gaa yi quoi di leen tagg. Xoola kenn bi, xoola kii yow la laay waxal, maa ngi naan la kenn bi yow laay waxal de, yow mii laay waxal.
dama ne la Queen Biz loolu du ko def, du jikkoom. Queen Biz loolu du ko def.
Non, waa kii xam nga kii xoola xaaral ma wax la dara.
Queen Biz loolu du ko jox buzz. Queen Biz loolu du ko jox buzz waaye.
Xoola kii Alex, Alex, ma wax la dara.
Chaque jour ñu ne Sadio Madio, Sadio Madio, tey ñu ngi koy bëgg a dugal ci ay kap
Alex, Alex,
Ay porte à porte quoi.
xaw ma nan kàppoo la, xaw ma lan Dubaay.
Alex. Waaw Alex, yow da nga xaw a bari wax naa quoi, da nga bari wax nga mel ni géwal bi ba géwalu àllaaxira.
Non, non, Queen Biz dama ne la Queen Biz dama ne la waa ba tey te xasoo ma danga ma tagg, mais dama ne la Queen Biz personnalité am dafa dépassé détail bi.
Xaaral, waa déglu ma.
Déggoo ma de, uteewul nii buzz.
Waaw, wuy ma. Waa xam nga kii
Personnalité Queen Biz
Waaw.
wuy ma.
uteewul nii buzz laa la wax.
Aliou, Aliou,
Je ne crois pas man.
Aliou Badara, maay wax ak yow de.
Aliou, xam nga lu tax ñii may tëj seen débat léeg-léeg, may tëj débat wu ñii?
Waa de tëjal lu la neex, mais dama ne la ça n'engage que toi.
Xam nga lu tax may tëj débat wu ñii?
Dama ne la Queen Biz warul lii.
Parce que dañuy ñëw saraxe quoi. Yaa ngi dégg, xoola man la Jimbori.
Kenn sara xew la. Non, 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 mais Queen Biz tëj Queen Biz, yow gëmal li nga gëm, ma gëm li ma gëm.
Waaw, mais doo noppi.
Gëmal li nga gëm, ma gëm li ma gëm, mais Queen Biz laa la wax.
Mais nag Alexis Alexis Jimbori am na droit waxee ni mu waxee.
Oui. Am na droit waaye parfaitement.
Non, waxuma la da ko dafa def loolu de.
Dafa ne ma naa fa teg dara.
Waaw, moom xalaatam la wax.
Xalaatam la wax, nangul naa ko ko. Mais dafa ne ma man naa fa teg dara.
Waa, teg fa dara quand même.
Mais xam nga lu tax yow do munoo fa teg dara?
Ah.
Dangaa commencé di taggaate.
Kan laa tagg?
Waaye kii xanaa yow.
Dama ne la dama xam ki ko xam.
Doomu ndey Mari Jaan yu mel noonu.
Waaw, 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 waaw.
Waaw, mel ni ñun,
Dama ne la
Ko fàtte
mel ni ñun, mais mel ni ñun dañ la ne
du loolu, dama ne la kooku dama xam xaritam, xam ki muy àndal, xam ci moom lu bari. Queen Biz du wutee nii buzz.
xamoo dara, yow dara nga xamul. Xam nga loo xam Alex?
Du wutee nii buzz.
Waa mais waa kii dama ne
Queen Biz uteewul nii buzz, déggoo ma de.
Kon yow lan nga jàpp ne lii?
ko da ciy wut buzz.
Non, pour nit ñi tudd ko live, nit ñi naan commencé waat Queen Biz lii, Queen Biz utalaat ko débat. Non, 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 non,
Mais kon da nga jàpp ne ay noonam ñoo créé lii?
Xoola, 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 ma wax la dara, ma wax la dara.
bien sûr, bien sûr, kin nekkul ci jàmm.
Queen Biz ay noonam war na ñaari parti la, ñi ci
Wuy ma, ma wax la dara, ma wax la
Waa
musique bi, ñi ci politique bi.
dara.
gaynde nekk ci ginnaaw Queen Biz.
Wala ma wax la dara. Xam nga man kan laay jàngat pour noonu? Xam nga ko? Xam nga luy, xam nga kan la ñuy noonu?
Moom laa lay laaj.
Waaw kay, nee nga tekk wala?
Waaw. Nee naa tekk, ku ne tekk tekk wan la yoon.
Sama yel sooy mbembe bi day metti sama fii. Xam nga dama bëgg,
Dama ne ku ne tekk tekk wan la yoon, moo tax ma di la déglu.
Ay Jimbori, Jimbori nag yaa ngi bëgg a kii sama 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 jigéen bi.
xam nga kii, déglu ma wax la, xoola kaay ma wax la dara.
Waaw, bàyyi ko.
Xam nga yow da nga yor say géer toog fii bëgg leen tàgg.
Non, mais du affaire u géer, affaire de dëgg.
Waa yow xoola, waa mais may ma Aliou, bul faale.
Da nga laaj, dala laaj sa avis, mu laaj ma sama avis, yow ma nangul la sa avis. Pourquoi yow munoo ma nangul sama avis ne ma teg fa leneen? Man la lii, man it sama avis la.
Non da non kii da waa da ngay déglu, dama ne la loo fi teg ngay
Queen Biz du genre boobu.
Ah, nee na nag.
taggaate, tagg nga fi teg.
Taggaatew ma de, dama xam ki ko xam.
Waaw, non, mais moom teg na fa
Muy doomu ndeyam, man la doomu ndey Marie-Jeanne boobu.
Waa kaay.
Du genre boobu.
nee na noonam yi ñooy créé lii. Moom teg na fa loolu.
Wa mu ne
Nee na noon yi ñooy créé lii ñu mel.
waa dama ne est-ce que xam nga kan la ñuy noonu? Xam nga ko
Moom ba tey moom laa lay laaj. Noonu mooy ki la bëggul, koo xamante ne du sa soppe, koo xamante ne nii.
mooy non, xam nga man lan laa bëgg, wax bu am xam-xam. Kan la ñuy noonu?
Dama ne la kan la ñuy noonu?
Waaw,
Luy kan la ñuy noonu?
xamoo kan lañ war a noonu yow?
Kan la ñuy noonoo? Ku tekki dara.
Nga ni
Ki tekki dara xam fi mu jëm, xam yoonam.
waaw, non xoola, boo ko dugalee si ki tekki dara rek da ngay xasaate.
Waa xasaa teew ma di.
Waa léegi kaay ma wax la, non, xam nga comme yaa ngi koy tagg te géwalam nga, bugguma ma waxaat dara yow ngay wax dara.
Man musuma gis Queen Biz, xaw ma Queen Biz, musuma ko gis.
Yaa ngi dégg? Non, bëgg nga koo gis nii nag.
Barki salaatul ala nabi.
Nii moom boo ko bàyyiwul yaa ngi ci yoonu gis ko.
Man ma gis doomu ndeyam, man ma gis Marie-Jeanne, man ma gis Marie-Jeanne moo ma gënal ma
Yow mouvement bi yow xoola, wuy ma, est-ce que xam nga kii yow? Kii nii xam nga ko?
Ah,
gis
Ah,
kii mooy Alexis.
Queen Biz.
kii ñii dooleel mouvement yi ñu ngi nii, ku ñëw ñu gonfale la nga jàll. Fu mu toll nii boo waroon turam mi ngi ci tur, mi ngi ci mouvement yëpp, bind
Ma ne ko de
Man nekkuma ci benn mouvement.
nañ ko fa Alex.
booboo desoon nag.
Déglu ma, wuy ma, waa déglu ma.
Mouvement Macky Sall daal laa nekk.
Alexis, kii tuumaal na la de, tuumaal na la de.
Xoola yow, xoola, kaay ma wax la dara. Kii nan la tudd yow mii Alex, yaa ngi dégg?
Alexis Mbaye.
Xam nga lu mu lay yëgal? Xam nga kan la ñuy noonu?
Mbaye.
Waaw.
Ku xam ne dafa ubbi entreprise. Yaa ngi dégg? Ku xam ni waaw da ngay déglu.
Fekk si waat nga ma di. Ku tekki dara la ñuy noonu, ku tekki dara la ñuy, ku tekkiwul dara kenn noonowul ak moom.
Waaw ki ngay waa lan mooy entreprise am moom?
Lan mooy entreprise?
Lan lay apporter moom?
Moom lu mu dul apporter xamoo ko.
Yow Queen Biz lu muy apporter xamoo ko yow. Di bégal waa Sénégal, di yóbbu, di dem partout dans le monde, di fa yóbbu drapeau Sénégal.
Waaw, Kii ba ngay nàmp la gëj a génnee kaset yow mii.
Ba may waay, bàyyi ma waay.
Xoola, déglu ma wax la, xoola yow, xoola, déglu.
Queen Biz ku ko xamul fii xam nga ko fee waay, bàyyi ma waay.
Waaye mais kii lan mooy sa problème yow?
Am na jom.
Ah.
Woote na ba indil, xolal, xam nga lu ma indil Queen Biz?
Ngeen baal ma.
Daf ma woyal ba indil ma ba wuy ma Alioune Badara. Queen Biz daf ma woyal ba indil ma coupe.
Man mënu ma def ak defee quoi.
Daf ma woyal ba indil ma coupe d'Afrique.
Coupe d'Afrique ah. Coupe bi nag, coupe bi nag
Waaw, kii wér na. Coupe d'Afrique ban?
Queen Biz
équipe bi ko fi indi de.
Waaw,
ak Queen Biz.
Queen Biz nu ko fi indee?
mais Alex, yow.
Queen Biz daf ñu jig.
Nu ko fi indee?
Dafa woy.
Moo Queen Biz yàgg naa waaye ñuy daanu.
Xam nga Aliou, boo bëggee gis wayaankat pire, jàppal kii.
Mais wax na dëgg nag, Queen Biz bi mu woyee rek la affaire yi kii nag.
Waaw, déglu, waaw, déglu ma wax la.
Wuy man daal Queen Biz
Jàmbaar la de.
Aliou woykat.
Waaw.
sama xarit xaritam la. Te fenn du ma toog fenn fu muy ñaawee Queen Biz.
Bul kii nag.
Waa yow, xam nga lan la? Xam nga lan la?
Bul kii nag.
Alioune Badara nag, blague à part, suñu waxantee dëgg te Yàlla rek a tax.
Xam nga lan la? Xam nga lan
Waaw.
Bu ñu génnee ci cadre loolu, Queen Biz am nañu topp ci ginnaawam ñoo xam ne ñu ngi xar ay tànk ay liiwam. Maa ngi koy suivre. Maa ngi suivre Queen Biz.
Mais noonu ñi ngay wax noonu politiciens yi la wala noonu ci musique bi la?
Voilà.
Loolu laa bëgg a xam.
Non, pas musique bi, nekkul ci noonu musique bi. Xaw ma nag contentieux bi lan la,
Ah, kon ci politique bi la.
xool xool.
mais foofu laa mën a yem. Du ma dugg ci loo xamante ne nii
D'accord.
Yow ba nga dugalee sa bopp dafay yàgg.
balaa ñu may attaqué.
Bi nga bëggee lambar lambari kër kenn bi nga dugal sa bopp.
Waaye maa ngi koy seetaan.
Yi ngay wax nii, xoola.
Ay waay, laalal ma sa micro bi, li ngay wax dafa am solo.
Kii xam na li muy wax heureusement.
Yi ngay wax nii, xam nga pour lan la?
Waaw kay.
Noo demee këram noonu ngay wër nii.
Man waruma Queen Biz, waruma Queen Biz, waruma Queen Biz.
Yaa ngi ne waaye fii. Waa léegi waa man kii Aliou du ma dimbale nag nga jàllale li mu bëgg a jàllale man.
Man Queen Biz, man maa ko gën a nekk star. Lan laay waree Queen Biz?
Waa non, waa Alex mi star la nag.
Lan la ma Queen Biz ëppale? Daf ma gën a nekk star.
Mais garaaw, léegi bàyyi ko mu jàllale mu bëgg a jàllale. Yow star nga, star bu mag nga.
Alex,
Bu maag.
Kii Alex mi moo toj penc yu ne.
Alex, yow xoola, star xaw ma star yaa ko fi indi, waxuñu la waxu star.
Déedéet, man ba tey tudduma ko. Kon lan laay waree Queen Biz man?
Star.
Lan laay waree Queen Biz?
Non, mais yéen star yi, ah, ñuy wër garab ngeen, ku fekkewul commencement bi doo xam ku raw.
Dëgg rek laay wax.
Xam nga lan la?
Dëgg la.
Foo leen toll xaalis ngeen di wër.
Du man mii de.
Nga ni
Du man mii mbay ma daawar, du man mii.
léegi yow léegi sa tàggaate bi ngay def fii ak sa mbapp mbapp nii mel ni biram mbapp la ba jeewul alaaxira, lan la?
Du man mii. Waxal keneen. Waa ba tey baax na.
Biram mbof la baj géelu àllar
Waaye dama ne la Queen
Kuñ tudd non.
ay jumboori moo
Biz laa la wax. Uteewul nii buzz. Buggul ku ko bàq ci yi.
Waaw, léegi Aliou,
Utal ko leneen beneen bàq.
du ma dimbale ngir Yàlla, femme bi mu noppi.
Continuel. Continuel. Allez.
waaw, léegi allez-y.
Pare nga yow?
Maa ngi lay déglu. Je suis à l'écoute.
Allez-y, allez-y.
Ma ne sa waa ji ki ngay wax nii, entreprise yoru ko.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg?
Xamaloo ko dara.
Dégg ma, kon na fay xaalis bi. Dugal nga ko di.
Xamaloo ko dara yow.
Waxal rek, dafa yor entreprise.
Yow laa wax, dugaluma ko ci, dama ne yow laay wax, xamaloo ko dara.
Nga ni xoola, man waxuma dama koo xamal de, mais dama ne xoola, dama da ngay déglu.
Waa léegi 45 millions yi pour lan la? 45 millions yi je te demande pour lan la? Li tax ñu fayee ko ko?
41 millions.
Entre dangaa gëm kon dangaa nangu ni daa yor entreprise.
Waa dama lay laaj.
Ma ne ndax danga koo nangu?
Waa moo tax mu bëri noonu.
Entreprise bee tax mu bëri noonu.
Waa dama lay laaj, yow laa la danga ne Queen Biz lan la tekki?
Xam nga kii li muy wax sax xamu ko.
Dama ne danga ne Queen Biz lan la tekki?
État bi garaaw bàyyil.
Yow Queen Biz lan la tekki?
Nañ dem ci leneen.
Nee nga Queen Biz lu mu tekki? Mooy kan?
Waa garaaw léegi.
Yow
Yow kañ laay demandé li tax ñu koy fayee ko loolu?
yow yow kuñ
Bis waaye antenne.
ah man ma dugg, waaw, mu naan bis antenne, yaa yay di bis lu antenne nga yow ku neex nga yow.
En tout cas en tout cas daal, en tout cas bu dee Queen Biz yoonam nekkul ci yenn yi nag, bu leen ko taqal, bàyyi leen jàmbur bi nag mu nekk
Yow.
Dëgg dëgg dëgg.
ci jàmmam. Ah waay, yéen sonal ngeen ndaw si trop waay.
Billaay billaay, ku boot bukki xañ mbaw la.
Une deux trois ngeen dugal ko ci ay porte à porte, une deux trois ngeen dugal ko ci 41 millions yooyu moom sama yoon nekku ci, mook état la
Détail.
Man kenn bis su ma ko doon digal, xam nga lan laa koy digal?
waaw.
Mu dellu Bakel xëccoo meer foofu.
Bàyyi jàmbur.
Pourtant mën na ko nag.
Waa déglu ma.
Bu wootee ñu wuy si ko de, nit ku baax.
Waa yow, man xam nga conseil laay joxe.
Waaw, jox ko.
Bul ma kii quoi.
Waaw, message pour Queen Biz.
Xam nga message la boo xam ne damaa defe ne olof nee na bay sa wewu taal.
Waaw, jàkkaarloo caméra
Du dëgg.
bi.
Bu demoon koñam, bu demoon fa mu dëkk, xëccoo meer, gañe meer ba, bu ñëwee fii lu mu wax ñu déglu ko.
Kon nag Queen, message baa ngi noonu, mën nga koo
Waaw, mais lii muy def nii yëpp amul benn sens, mouvement bi amul sens. Demal Bakel ga nga dëkk. Yaa ngi dégg comme ni mu leen woyee doon jàllale message. Xam nga message am bu njëkk, message bu am
Kédougou.
Kin doxal sa dox.
doole la. Xoolal, dama ko téléchargé woon di ko déglu. Xam nga lu tax?
Waaw.
Dama daa billaahi wallaahi dama daan seetaan clip bi, ma ne kii waa Bakel suñ ko jëloon teg ko dara léegi dëkk bi dem, parce que da doon dénoncer li fa nekk.
Waay,
Ci la bind, moo tax sax nit ñi xam ko.
Kédougou moom
Mais gis nga nit ki Kédougou xaw ma fan, bul bàyyi sa yoon fa nga dëkk.
waay.
Léegi nii pour mu wane ni mun naa dugg ci politique, pour mu wane ni ku ci xarañ la, mu wane ni ku ko mën la, na dellu dëkk ba mu dëkk, defar dëkk ba.
Kédougou, la terre des hommes.
Waaw, na dellu foofu.
Foofu mooy Kédougou. Donc Queen, Yal na Yàlla yal na Yàlla sàmm.
Mais ñii ñoom Alex nii bu leen toppee ñu koy tagg rek.
Yal na la Yàlla sàmm Queen Biz.
Waaw.
Dañ koy dugal de.
Waaw, léegi ñu dem ci beneen cas.
Sàmm.
En tout cas boobu moom ñu ngi koy ñaawlu daal, bàyyi leen di dugal yenn yi ci kii daal, ñu ngi koy.
Non, loolu taxul mu ñaaw. Loolu kenn mënu ko cee ñaawal.
Waaw, non, ñaawul moom.
Mais gars yi dañ lay jéem a taqal ay affaires yoo xam ne nii xam nga Mooy loolu, mais ñoom ci boppam dañuy créer affaire yu demee noonu.
Ñaawul moom. c'est kii daal. Mais nañ dem ci beneen cas.
Embouteillage.
Ñu dem ci Waaw, ñu dem ci Pod et Marichou, ci Pod ak kii Pape Omar Diop Pod ak soxnaam si nu mu tudd.
Embouteillage bi fi nekk rek dafa doy. Lisa.
Mu ngoog Lisa. Il paraît que dañ seen sëy, yaakaar naa mosoon naa tas su ma juumul.